Waaye du doon kii mooy gagné bàyyi kee. Est-ce que même perception nga am ginnaaw jàkkaarloo bi nga xam te ni gis nga ko démb diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Donald Trump?
Waaw, dañuy féliciter waat le président de la République ci voyage bi, parce que ñu bari doon wax naan bu dajeeg Joe Biden, yaa ngi koy fàttaliku, dajewul ak moom, le président la daal di dajeel. Muy lu am solo loo xam ne ndeysaan bëggoon naa la Jóob fekkee ko, waaye xam naa image yi dina ko seetaan télé, ndax RTS wane na ko te ñoom RTS lañuy seetaan. Mais dafa am ku ci wax lu am solo, naam sax Fari wax na ko, muy Alioune Fall bi nga xam ne dafa yëngu, xam-xamam màcc ci wàllum question migratoire. Moom li nga xam ne xalaat na ko ci boobule daje, waxoon na ne daal moom président Diomaye dafa war a insister ci aspect positif yu migration yi. Parce que dañuy gis ne daal depuis boobu ak léegi yéen a ngi dégg ñu naan ñi nga xam ne amuñu kayit dañuy jóge États-Unis, ba tax ñu bari ñoo xam ne dañoo immigré woon dem foofu, xaw a tiit ci mbir moomu, ñu régler problème mu sans papier yi. Waaye itam ñi nga xam ne dañuy liggéey foofu te seen lépp nekkul lu réglementaire. Xam nga dafa am lu Fari wax léegi ci ni président demee États-Unis, te noonu itam premier ministre noonu la teewee woon ci Chine. Xam nga tey nga ñëw ci dëkk wan ko ne kat man damaa ñëw waaye ñaan siwuma. Dafa am importance. Parce que li ñu daan gis ñëpp mooy da ngay dem ñaani wala nga dem lebi, yenn saa yi ñu may la sax nga ñëw ne dañ ma ko lebal.
Dañ ma ko lebal.
Wan askan wi ne kat Lii ñu ma jox mayuñu ma ko waaye bor la, fekk yow dañ la ko may.
Fayee ko Sénégalais.
Donc transparence boobu mu am déjà dañ leen ci féliciter, muy premier ministre, muy président de la République. Waaye itam discours bi nga xam dañ koy faral di ko tenir, muy wane que ne Sénégal dëkku jàmm la, Sénégal dëkk bu dal la, dalal xel ñi nga xam dañu bëgg ñëw investir fii Sénégal. Parce que ñu bari dañoo demoon ba découragé ak li fi jotoon am, nangootuñu ñëw.
C'est vrai.
Andi fi seen li ñu am. Te discours boobu moom la premier ministre tenir foofu ci Chine. Rassurer leen que terre hospitalité lañ nekk, dëkku jàmm lañ nekk, daal ne mën nañu ñëw investir fi nga xam ne moom mooy Sénégal. Ñeneen tam ñi nga xam dañoo nekk ay sénégalais foofu mën nañu ñëw investir Sénégal, ba pare wax leen secteur yi nga xam ne soxla nañu ñu investir si. Lu ci mel ni industrie, lu ci mel ni leneen ak leneen, loolu la ñuy nekk di ko xaar ci ñoom. Donc ji nga visite yu mel nii, Pape, non seulement day baax, mais kàddu ñu fa yëkkatam dafay nekk lu am solo. Parce que cinq chefs d'État africains la ñu invité woon, y compris le président Bassirou Diomaye Faye. Déjà ñu ngi koy féliciter daal ci ni nga xam ne tenir na ko discours. C'est que discours dafa am solo.
Dafa am solo.
Mais ni nga xam tam da ngay taxawee président dafa am solo. Yooyu yëpp dafa am loo xam daf koy daf koy fësal.
Et d'ailleurs ak commentaire Donald Trump jëm ci jaaram kaso.
Commentaire bi nag moom laa lay wax démb, bu doon ñun géwël yi dañ naan ay mbay. Xam naa bu ko Bécaye fekkee woon moom ba Donald Trump wax ba daaneel da ko naan yee mbay. Bu ko mbay peex fekkee woon tam xam naa lam cey teg wax dëgg yàlla. Parce que kon ça veut dire que ñoom xam nañu réellement ce qui se passe au Sénégal. Xam nga ku ko wax ne ko ndaw nga waaye président nga, malgré que li ñu tegoon sa kaw yépp, tey dem nga ba jël réew mi nekk nawle président, kon ça veut dire que ne moom il est au courant de ce qui se passe. Léegi li jot a xew mooy dañoo gisoon ñenn ci ñu fi nekkoon ne président buy ñëw dañuy amal ay manifester ak yu ñu mel. Xam nga loolu waa Pastef ñoo ko fa doon def, ñoom Tunkara ak ñoom Jassé nag ñu nu mel. Waaye président bi tey boo koy defal manifestation itam amul lenn loo xam nga ko defal. Macky Sall ba mu fay ñëw ñuy def manifestation daf fekkoon ñu rey ay nit, fekk ñu jël ay nit yoo xam ne def ñu dara ñu tuumaal leen, am ay acte de torture ñu jël ko. Am nag it foog naa lu bees muy ay oto yoo xam ne seen ay pancarte ak yu ni mel. Wane ko ba ñëpp jot ko. Kon loolu dafa def effet ba tey président ba xam kii fa mu jógee, lan moo fa amoon, nan la def ba accéder au pouvoir. Nekkul koo xam ne dafa ñëw ni rek accéder au pouvoir, mais muy metti ñu koy teg lu metti, tëj nañu ko foofu la génnee ñëw accéder au pouvoir. Donc c'est déjà bien. Ñun ñu nawoon dem ci moom pour nettali ko li fi xew, kon foog naa ne soxlaatul parce que xam na ko ba pare. Li ñuy xaar rek, waaw, il est déjà informé et bien informé tam, waaw.
Waaw, lam ca wax moom vraiment.
Li mu ci wax amul lenn loo xam ne mën nga ko ci tegaat. Tey loolu la ñu waroon xëyee nekk di ko waxtaan. Waaw, mooy li ñu waxtaan démb man ak yow. Nee naa la ji nga yu mel nii dafa baax ñu koy waxtaanee. Visite bi lan la mën a andil Sénégal? Xam nga dem noonu rek baax na, mais ban impact la mën a am?
La mën a am.
Bu impact loolu bu ñëwee tam lan la mën a am ci askanu Sénégal, nan lañ ko mën a jëriñoo? Loolu moo gën a important que corona yi.
Jërëjëf Ngoné Saliou, te dina ci ñëw incha Allah. Ibrahima, mën nañoo wax jamono ji ne finalement rayonnement la au niveau mondial ci taxawaayu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàkkaarloom ak Trump ci lu aju ci suñu diplomatie aussi.
Xam nga, en ce qui concerne son excellence Bassirou Diomaye Faye, dara du mu bett ci moom, ndax nit la koo xam ne ku am potentiel bu mag a mag la, ku am xam-xam la, ku am ouverture d'esprit la, ku am ay faculté d'écoute la, de lire et de comprendre. Moo tax le président Ousmane Sonko porté choix boobu sur sa personne, parce que confier gestion au Sénégal, nit mënoo ko confier n'importe qui. Ñoom ñaar cheminé nañ, liggéeyandoo nañ, yendu nañ, añandoo. Xam na compétence su nit ki, xam na ne du ko pares, ku teel a xëy la, ku Diomaye nitu valeur la, nitu conviction la, nitu principe la, nitu défi la. Loolu lu ma xam ci moom la, nitu défi la. Boo xoolee dialogue bi, dafa nekk benn dialogue franc avec des partenaires stratégiques. Un dialogue d'abord franc, nga xam ne hypocrisie lalu ko, mais waxante dëgg. Lii da nga koy considérer comme prise de contact, parce que moo Donald Trump mosuñu gisante, mosuñu toog, mosuñu wax, prise de contact pour xamante, kenn ku nekk xam kan mooy sa morom. Première jàngat boobu nga si def. Boo si defee jàngee, da ngay gis ne entre les deux, les Donald Trump, c'est pas n'importe qui. Amérique également, c'est une très grande puissance. Dëkk la boo xam ne am nañu doole, mën nañu indil également Sénégal lu bëree bëri comme Chine. Loolu la Yàlla dogal, dañu koy nangu bu bés bu ñuy mënal suñu bopp. Mais dafay nekk ay partenariat yoo xam ne partenariat gagnant gagnant lay doon, dootul nekk loo xam ne moom lañ fi constaté woon dans un passé récent, nga xam ne tubaab yi dañuy ñëw imposer la seeni loi, seeni règle ak ay taux de pourcentage yu faible yoo xam ne moom la ci réew mi di am. Maanaam dafay nekk un dialogue franc boo xam ne da nga naan: man kat sama réew mooy ni ko fari waxee, am naa fa espace bi, am naa fa lii ak lii. Yow lan nga mu mën a apporter? Ban expertise nga mu mën a indil? Xam-xam bi également mu am li nga xam ne moom lay transfert de compétence, c'est-à-dire doo ñëw rek def fi mbir bi dem, mais mbir bi boo ko fi defee ba pare, xam-xam bi da nga koy bàyyeex suñu ndaw pour ëllëg boo demee bu dara yàqoo, lu ñu war a mën defar, ndaw ñi jug defaral ko seen bopp. Loolu mooy jàngat bi nga xam ne nii def nañ ko ci. Te yaakaar naa ne Amérique réew la boo xam ne dafa yàgg bàyyee xel Sénégal, ndax position géographique gu Sénégal fi mu samp ci àdduna, Pointe Sangomar. Ñëpp xam nañ ne Sénégal dëkk la boo xam ne dafa yàgg intéressé Occident ndax position géographique am. Nga gis ne président Trump jox na respect, un immense respect, le président Bassirou Diomaye Faye, jox na également respect le peuple sénégalais, jox nañu également. Mais Donald Trump, c'est comme Ousmane Sonko rek. Maanaam Trump boo koy critiquer rek, da nga koy critiquer ci li mu bëgg a Amérique. Moom dara intéressé wu ko lu dul intérêt Amérique, Amérique d'abord. Te loolu c'est pas méchant. Waaw, te Ousmane Sonko it moom foofu la taxaw. Waxuma bu Chine ñëw, waxuma bu Japon ñëw, waxuma bu Amérique ñëw, aw ma problème ak kenn, mais maanaam diplomatie de principe, dialogue franc, maanaam Sénégal d'abord, Sénégal boobu ñu jiital. Loolu mooy li nga xam ne nii moo, parce que nit da ngay, un chef d'État, da ngay bëgg sa réew, da ngay jiital say intérêt réew, da ngay négocier say intérêt réew. Mais li ñu fi constaté woon dans un passé récent mooy gars yi seen i intérêt bopp la ñuy négocier, buñ demee yóbbaale seen i homme d'affaires.